Beaucoup. Léegi leneen li ñu bëggoon wax aussi, le temps que ñu ñëw ci sa si lu am solo loo xam ne war nga ko leeral. Mooy Macky Sall bi nga xamante ni candidature am ñu ngi koy coow ca fële ca.
Président Macky.
Waaw, président Macky Sall. Gars yi ne nag Sénégal xëy na dañu jàpp ne bokk na ci li yéex ci jàppale ko ci candidature am, donte Macky officiellement dégguñ ko mu déclaré.
Ablaye, bul sori.
Bañ cee guddi.
Bul sori. Man personnellement, que ça soit muy Macky Sall wala muy keneen, je suis pas ma bokkuma APR. Mais Ablaye, Macky doomu Sénégal la. Gis nga, def na tooxi doona, defu tooxi doona. Ñoom ñi toog ci pouvoir bi ci 2 at ñooy montrer tooxi doona boobu mu def, ñooy convaincre askan wi ci tooxi doona boobu mu def, parce que ci wàllu yoon amul kenn kuñ ci épargne. Léegi nag li des mooy ONU ki koy jiite. Bu fekkee ni candidat la, man su ma laajee dama koy jàppale 100 %. Parce que seetatuma Macky Sall, damay seet ni doomu Sénégal.
Intérêt Sénégal.
Intérêt Sénégal, waxuma intérêt Sénégal deuxième position la sax. Waaye doomu Sénégal d'abord.
Sénégal.
Ba pare wëlbatiku ay kilifa yu mag am rafetlu nekk gu mu nekk candidat, nar ko jàppale. Kon kooku ku ko bëgg a xañ da ngaa soxor.
Dem nañ ba dàq ci Bougar sax ci coalition.
Ma ni kooku man déedéet, est-ce que loolu lañ ko dàq? Est-ce que loolu lañ ko dàq? Yooyu moom bu ci commentaire dama la bëgg a wax ne la.
Allez-y.
Man daal li ma jàpp moom Ablaye, ba ilaa yoomi yóbbu asun du ma ko dindi. C'est un Sénégalais, am na pour dem présenter wu, présenter wu na. La ca war mooy ñu jàppale ko. Bu ëllëgee bu ñuy lim ci ñi moo sa jiite ONU, ñu ne Sénégal bokk na ci pays yi nga xamante ni doomam mos nañoo jiite ONU.
Am na solo.
Man loolu laay ñaan. Te bu fekkee ni candidat la, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Am na solo.
Ànduma ak moom ci politique nag. Awma carte de membre am, bokkuma ci parti am. Waaye daal soxor daal amul njariñ.
Amul njëriñ.
Amul benn njariñ.
Imam, jumaa ji daa mel ne ubbi na léegi.
Waaw, alhamdulilah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Gis ngeen, yaakaar naa image yaa ngi noonu. Ñu ngi sant Yàlla. Di sant Association des imams et oulémas du Sénégal, ka nekk ca bopp ba di imam Omar Diène. Di sant moom sax, xam naa waruma ko woon a njëkke, waaye la mu njëkk a def pendant des années moo tax ma koy njëkk a tudd. Xalif général des Tidianes bi nga xamante ni yebal na ci, nuñ koy tuddee ci Serigne Habib Sy, yebal na ci benn une forte délégation bu tolloo ci 10 nit. Teg ca nag ni bu fekkoon ni yaramam may na ko sax, moom mooy ñëw toog. Man nag sama kàddu ca kaw, ba mu yebale premier yebal ba laa ni ko métti na ma, naqari na ma ñuy yebal ndaw muy ñëw ci man, ñu ne ndaw loolu xalif général moo ko yebal. Tey su ma woowoon, awma oto wala awma imkaaniyaat yu ma mën a déplacé woo dem ba Tiwaawan, damay raam fekki ko, parce que mooy sama kilifa. Te lu ma wax dama koy def. Bu ma woowoon téléphone sax wala mu yónni ndaw ne ma defal lii, loola dama koy def. Te la preuve que mu yónni muy ndawam muy sëñ Habib. Sëñ Habib bi mu ñëwee ca première fois ba wax ma, dama ni ko loo tëral loola la, loo wax loola la. Beneen bi ci des nag, may seedeel tamit ne imam Ousmane Diop, lii ma wax moo ma ci jiitu. Bi sëñ Habib ñëwee, daf ni ko man day lépp loo xamante ni nekkoon na ci man, faxas naa ko ba mu set. Gannaaw bala xalifa bi yónnee, yow sax ci sa bopp, bu la xalifa bi yónniwul woon, boo ñëwee ñaan ma loola ci boppam danaa ko topp à la lettre. Kon ñu ngi koy ñaanal moom imam Ousmane, nekk suñu imam ratib, nekk suñu kilifa, nekk suñu muqaddam, nekk suñu lépp.
Macha Allah.
Léegi nag ñii wax naan keesu juma, nañu dem laaji imam Ousmane ndax xalifa mos na jege kees. Xam nga juma nu muy tëddee? Juma day am ay imam. Man ci imam yi laa bokk. Juma day am Non, baal ma, comité de gestion.
Trésorier. De gestion, waaw, comité de gestion.
Donc war nañu nekk ay 10 personnes. 10 personnes yooyu, trésorier mu ngi ci, commissaire au compte mu ngi ci. Jumaa ji am compte boo xamante ni yow boo bëggoon a may xaalis jumaa ja, Doo ko jaarale ci trésorier, doo ko jaarale ci man.
Mënoo koo génne. Ci compte kii.
Da ngay laaj numéro compte bi, ñu jox la ko, nga dugal ko ci. Léegi nag la balle est dans votre camp ci ñiy dugal tuuma, mais dinaa la leeralal tey. Yàlla dogal na jumaa ji ubbi na tey ci fajar, maa fa jiite.
Tey jii ci fajar gi, imam?
Tey ci fajar gi maa fa jiite tey.
Maa woo fajar gi ma ñëw fekk.
Alhamdulilah, loolu mooy tontu bi nag. Leneen liñ ciy wax yépp, xoolal, dajale naa yépp dugal ko ci poubelle ba.
Macha Allah.
Mais jàmm dikk na. Ay kilifa ñaan ko. Xalif général des Tidianes, Association des imams et oulémas du Sénégal.
Gàcce ngalaama ministre de l'Intérieur.
Macha Allah.
Gàcce ngalaama sous-préfet, préfet, hein, gouverneur de Dakar. Et en même temps suñu wëllëre wala nekk ak président Diomaye.
Macha Allah.
Muy ki yore affaire u Djim Dramé. Dox na ci tànk yu mat sëkk, def ci lu mat sëkk, ba ni ñu sax ñun ci ndigalal président danañu wëlbati ko jàppale jumaa ji nga xamante ni tabarkàlla Mooy jumaa joo xamante ni war nañ ko defar te mu bokk ci jumaa yi gën a mag ci jumaa yi nekk Sénégal.
Gën ko réfectionné waat, macha Allah. Macha Allah. Jërëjëf, Imam.
Commissaire a ngi noonu, sous préfet ngi noonu.
Macha Allah.
Sous préfet bii Sous préfet bii, coowal jumaa li amoon Casamance, moom moo ko réglé woon.
Leer na nañ. Waaw, maa ngi fàttaliku coow boobu.
Ku jàmbaaree ngi nii.
Macha Allah.
Coowal jumaa lii amaat fii tey moo ko réglé.
Li la ñuy xaar ci kilifa.
Lii la ñuy xaar ci kilifa.
Jërëjëf.
Ku am patience, kuy déglu, déglu ñëpp ba pare nag wëlbatiku réglé lii.
Temps bi jeex na, Macha
Lii nag maa ngi leen koy ñaan, ci kër gi laa bokk. Di ko ñaan directeur, di ko ñaan ki yore ni ñu koy tuddee ti moo xam tuuti la wala ni ñu koy tuddee
Digital bi. Production bi.
Production bi. Nañ ko dagg, gën ko tasaare.
Macha Allah.
Comme ni ñu tasaaree woon lële. Bañ ma ci tuumaal ay sàcc ak ay naan keesu jumaa ji ak ay billet màkk yi nga xamante ni seeni kilifa laa njëkk a daggal billet màkk ba pare soog a dugg ci leneen.
Kees gaag. Am na solo, shukran, leer na.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Imam, jërëjëf, sant nañ la, gërëm la, sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan. Leer nañ, imam Khalifa Ababacar Ndiaye la woon, toujours pertinent, égal à lui-même ci à travers ses idées. Jéglu bu baax a baax a baax. En tout cas amoon mbégte di ànd ak moom, sénégalais yi ak internet yi di ko laajte tout le temps. Merci tuuti ci réalisation bi, merci également. Gën leen di abonné, di topp suñu programme. Bu ngeen bëggee ay annonce ak lépp lu jëm ci seen i événement également, rapprochez-vous de notre service commercial, on va vous servir avec un immense plaisir. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëfati.